هب لي بفضلك يا وهاب يا ملك، كوني لديك كمن بالروح زوار، بجاه من حيث ما سادات خالبه شمس تغربها في سماء أو أنه عندهم فيما يرى بصر بار حواليها بار وانهار للبدر نور عظيم يستنار به، لكن إذا لم يكن لشمس هار للغاز دون لدى عين له نظر، لكن إذا حوله لم تنفذ الدار يكون للبر ما وغاب مشربه لكن.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp seen bii di Bamba TV. Tey jii di dimanche tolloog 22 ci weeru janvier atum 2023, di bis bi nga xam ne mooy bisu Cheikh Alaaji Yacine, muy màggalu Kër Mbay. Tey jii ñoo ngi ci waañ bi, jàkkaarloo sunu jëwriñ ji nga xam ne mooy jëwriñ waaye sëñ bi, noo ngi laa tudd, noo ngi laa nuyu lu bari.
Ñoo ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Mbay Ba.
Mbay Ba.
Waaw.
Yow yaa jiite waañ wi fii?
Mbaa maa jiite waañ wi fii.
Waaw, léegi tey la màggalu Kër Mbay, nit ñi di bay ko fu nekk di ñëw ci màggal gi. Yéen a nga yor li nga xam ne lu am solo la ci màggal gi, muy wàllu bernde. Ana loolu nan ngeen ko waajalee?
Léegi de maanaam daal liñ ci waajalee daal, fu ñu daa togg lañuy teeroo gan ñi. Buñ toggee bañ jox leen ñi lekk, ñi teeroo leen naan, ñi naan ba màndi. Bu ngoonee ñi jox leen reer, ñi reer. Bu ñu reeree ba noppi, ñi dem ci tànt ba, ñi tagg alaaji, ñi tagg yonent bi ba asamaan set. Loolu daal mooy suñ taxawaay ci bis bi nag. Bisu alaaji Yaasin la. Waaw, ku ñuy wax Baye Fall, moom lañ ko daan def mu retour ba xajatu ci xett ba, ñu génne ko ci mbedd mi, ba xajatu ci mbedd ma, ñu génne ko léegi ci pénc mi, ba ñëpp da ci kii. Waaye li nga xam ne nag mooy tund wi nga xam ne moo ñu wër, man maay seen maire ci waañ wi. Li bépp daal ko nga xam ne yaa ngi màggal, bu soobee Yàlla, bu fekkee ne dara jotul ma, naa ci teew. Bu ma fa teewee nag, li nga xam ne moom laay moom man mooy sama wàll ci waañ wi, moo de mbooleem bagage bu ñu fa indi, maa koy garder di ko joxe, ñu da koy togg ba muy jeexee, ñi jox ko gan ñi, ñi lekk ko, bu ba setee ñi ñaanalante, yeewee ko ba beneen déwén. Màggal gu nekk noonu lañ ciy def. Waaw, tey nag ñu ngi fii ci Kër Mbay di parce que yéene di togg di joxe ba ma yeexee suba jot na. Waaw, ñun wàllu waañ wi lañ moom. Waaw, di togg di joxe ba ma ñuy waxee asamaan set na ak naan ak lépp daal, ñoo ko gàddu doomu aadama yi, te bëgg ne la bégal rek moo tax mu ñuy def loolu. Waaw, ndax yoonu Sëñ Tuubaa la moom, noo ci duggee rek, noo ci xuusee rek, noonu ngay tooyee. Waaw, géej la, noo ci xuusee rek noonu ngay tooyee. Boo xuusee ndànk tooy ndànk, boo xuusee bu baax tooy bu baax, boo sëmbee yëpp sa yëpp tooy. Ñun nag ñun dañ sëmb ba ci biir, ñun ñi dañuy sëmb ñin. Waaw.
Ndax mën nañu xam ñaata mbana ngeen soor?
Fu ne nii ñu ngi toog tey ci fii ñu ngi soor 8 mbana. Waaw.
Lépp ci màggal gi la jëm?
Yëpp soos la, màggal gi la jëm. Waaw.
Soos moom ngeen togg añ?
Soos lañ togg añ.
Lu ngeen bàyyi xel togg reer?
Luñ tax li ma xes togg reer mooy salaat ak daxin. Waaw.
Macha Allah, kon noo ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw.
Doonoon ki nga xam ne moo jiite waañu Kër Mbay wi, yor liggéey bu am solo. Ni ki daaw fekkoon nañ ko fi, boo demee vidéo bi da nga ko fekk Bamba TV. Moom moo jiite woon waañi. Ren tim mu ñëwaat jiite ko.
Waaw.
Di lu am solo. Kon noo ngi lay ñaanal sunu borom yàggal la fi nga yàgg a jiite waañ.
Amin, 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 amin.
Jërëjëf.
Amin.
Mbokk yi, ni ñu leen koy waxee woon ba tey, ñoo ngi si waañ wi, noo ngi jàkkaarloo ak soxna si di wuyu ci soxna Fat Cissé.
Moom itam bokk ci ñi nga xam ne ñoo jiite waañ wi. Soxna Fatou, waañ buñ ko waxee, ku nekk xam na ne jigéen daanaka moo tax ñuy wax waañ. Ana yéen jigéen ñi, nan ngeen waa taxawee ci waañ wi tey?
Xanaa di góorgóorlu rek, di ñaax sama bokki jigéen ñi, na leen ñi xam Pastef ba xel def ci waañ wi loo xam ne ñëpp koy wan, ñëpp ñu ndaw leen ci. Suñu xamee gan, ñu berndeel leen bernde. Fu ñu xamee buy bernde, nañ leen jox bernde. Bu xamul bernde it, ku ko ñëw daal, boo ñu laajee lekk, ñu jox la nga lekk ba suur, mu rees ak jàmm. Ñun ñaan nante Yàlla fekke ko ñu ko diwén ak jàmm ba diwén gën a ñereen. Loolu daal moom laa xam ci waañ. Te góor ñi ci ne nag am nañ Pastef ñoom itam, wax dëgg ñu ngi ci na baax. Maak samay bokk ñi dëkk, ñi ay Kër Safadi, ñi Njeween, ñi Màkk, ñun ñoom ñoo fi dajee.
Waaw, ci ni ma déggee, yaa ngi bàyyi ko ba Màkka.
Ba ma bawoo man Màkk.
Ah, ngir ñëw teew ci màggalu Kër Mbaye.
Waaw, bëgg leen a jàppale.
Ana lu waral loolu?
Jàppale leen ci seen bis bi. Ñun ñëpp ay bokk lañ. Dañ bëgg bu ñëwee, bu màggal jotee, ñun ñëpp nii la ñuy def rek. Màggal goo dem rek, nii nga fay fekkanteeg ñun góor ñeeg jigéen ñi, ñëpp ñu ngi ci rek da jàppalante. Bëgg daal lu rafet rek, lu rafet daal moo ñu ci xiir ñun itam. Waaw, loolu daal lañ moom lañ ci moo ñu ci tax a def, waaw.
Nu ñuy waxee nii, midi 14 jot na. Añi mbaa moo ngi waaj sotti?
Waaw, léegi tey de ay rosi nañ ba pare. Fi ne ñu ngi ci ñoom ay marine jëm bëgg daal def ndox noonu. Bëgg bala ñuy julli tisbaar ñu mën a xañal.
Incha Allah, noo ngi daa jaajëfal bu baax.
Waaw, baax na, jërëjëf. Yàlla nañ ko téye diggéen déwén ak jàmm, déwén gën a ñereen. Taxawaay bi Yàlla yàggal ko fi darke Borom Tuuba, ñun ñëpp ñu fekkee ko.
Amiin.